Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek foofee ci diwaanu Mbuur, nga xamante ni nag ñetti dealer yu mag a mag lañu daal di teg loxo ba daal di leen yóbbu ci kanamu procureur. Ñoom sax daanaka liñ leen jàppee rek moo di yor loolee ñu naan volet, nga xamante ni yenn saa yi xale yi buñ ko jëlee rek dañuy tàggalikoo ak seen sago. Buñ leen jàppee sax daanaka fekk nañ ci ñoom 40 comprimés yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko yoroon. Lépp nag mi ngi xewee ci diwaanu Mbour, nga xamante ni ñoom ñett sax bokk nañ ci jeunes yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum showbiz. Waral nag drogue boobu ñu naan ecstasy, ñoom sax daanaka la ñu daal di yor, daal di ko doon jëfandikoo nag, waral sax ñu teg leen loxo. Ñoom sax daanaka buñ leen tegee loxo lañ leen daal di maanaam defal enquête, ñu fekk ñoom nag valeur bu nga xamante ni daal toll na ci 700 000 francs CFA, maanaam 140 000 yu nga xamante ni daal ñoom ñi ñoom ñoo ko yoroon. Gannaaw nag ba nga xamante ni sax police daal dinay ibbi ab l'enquête am, ci la ñu daal di fexe daal ba xam ana kan moo nekkoon seen fournisseur boobee. Ñoom sax daanaka fi ñu gënoon nekk rek moom moo di ca diwaanu Saly, ci appartement bu nga xamante ni foofee lañ doon defee maanaam vente bi ak consommation bi. Gannaaw nag ay wajur yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nemmeeku nañu ko seen doom dañ cee am ay jafe-jafe, waral nag police daal di def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni am nañ ko, ci lañ daal di tegee loxo kenn ci ñoom ko nga xamante ni daal moom moo yoroon ab sac à main. Daanaka sax loolee ci la drogue boobee nekkoon. Kookee sax ñu njëkk a teg loxo moom mu ngi jóge woon foofee ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Loolee saa itam moom moo waral ñu daal leen di présenté ki nga xamante ni moom moo di procureur foofee ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Ñu ngi ñu yëgal ba tey rek ci même xibaar bi rek, defeere woon nañu keneen ko nga xamante ni daal jàppoon nañ ko mu yor lu toll ni kilogramme ak genn wàll ci li nga xamante ni rek moom moo di chanvre indien foofee ci diwaanu Mbour. Ca diwaanu Mbàkke itam foofee sax daal nañuy teg loxo foofu juróomi nit yu nga xamante ni daal ñoom lañ leen jàppee rek moom moo di taxaw def ab sitting. Ñoom nag li ñu doon xeex rek moom moo di ngir ab déguerpissement daal di am foofee ci station service ba nga xamante ni moom la ñu implanté foofee ca rond point boobee nekk ci diwaanu Mbàkke. Ñoom sax maanaam sitting boobee ka nga xamante ni moom moo di préfet bi daf ko daal di tere woon. Ci ñi nga xamante ni daal dañ leen teg loxo rek moom moo di président du conseil communal de la jeunesse di Serigne May Seck. Moom sax daanaka ak conseiller municipal bi ak yeneen i xale yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp lañ tegandoo loxo. Daanaka sax ñoom jamono bi dañ leen a mettre en garde à vue foofee ci commissariat urbain bu Mbàkke. Luñ ci mën a jàpp rek, ñoom ñi jamono bi daal am na ay jegeñaale yu nga xamante ni taxaw nañ temm ngir dox tànku jàmm ngir ñu mën leen bàyyi ñu daal di dellu seen kër. Ñoom nag liñ leen toppee rek moom moo di organisation et participation à une manifestation interdite. Waaye ba tey rek ñu ngi ñuy xamal ni que dinañ leen defeere altine ji ci kanam procureur ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Tabaski baa ngi ñëw, waaye nag jamono bii sax la sàcc xar yi gën a bëri, rawatina nag ay nit yu nga xamante ni dañuy dajaloo def seen ñaawteef di songu ay kër yu nga xamante ni dañuy am ay jur. Loolee nag la ñu daal di nemmeeku foofee rek ca Misra Wadeen, nekk nag ca maanaam village bu Arafat. Foofee sax daanaka ay nit yu nga xamante ni daal dañoo armé wu yéegoon ci seen oto, ñoom ñoo daal di fil ñoom daal ñoom ñoo daal di tirer ay pistolet jëmale ko nag ci ñaar ñu nga xamante ni ay sàmmkat lañu. Sàmmkat yooyu sax andi woon seen xar ca bërëb boobee bëggoon koo jaay. Foofee nag la leen ay sàmba booy daal di leen fekk, attaqué leen, daal di jël ci ñoom la nga xamante ni daal moom moo di ay xar, waaye itam yóbbu ci ñoom xaalis bu bëree bëri. Ñaari nit nag daal di am ab gaañu ay gaañu gaañu ci song boobee, waral saa itam gannaaw boobee ab ambulance moo leen jël yóbbu leen foofee ca poste de santé bu Missirah. Lu ci mënti am daal, jamono bi askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ca Missirah ñu ngi ñaan det ay kilifay dëkk bi gën leen mën a jàppale ci li nga xamante ni moom moo di kaaraange gu mat sëkk, ndax jamono bi nag ñoom nelawatuñu ba yendoor fi nga xamante ni daal fa lañ nekk andi fa seeni gétt. Des na loolu ci wàllum sécurité, ñuy tàllal loxo leen ña nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi ngir ñu mën leen jàppale bu baax a baax. Ca kër Mbay Fall nag foofee la fa xew doy na waar, ndax nag ab jigéen bu nga xamante ni daal moom dafay daal di jaay boppam. Ku ne xam na ni yenn saa yi ñoom dañu doon maanaam lëkkaloo ak ay groupe yu nga xamante ni dañ fay partager ak ay clients. Waral nag moom mi nga xamante ni daal dafa doon jaay boppam foofee ci kër Mbay Fall, daal di fay gis benn lien bu nga xamante ni daal dañ cee proposé ab benn tournage pornographique bu nga xamante ni daal bu ci bokkee Mën na ci am xaalis bu weex tàll. Waral nag sax mu daal di woote ci numéro bi nga xamante ni moom moo affiché woon ci li nga xamante ni moom moo di groupe boobee. Ba mu ci jotee nag la dégg ab benn xale bu góor nekk kookee sax daanaka dafay dawal lii di camion frigorifique. Moom sax daanaka ci loolee la ko xale bu góor bi daal di woo këram, ne ko kat dañuy daal di tourner lii di film pornographique boobee, waaye sax dañuy daal di nëbb sa kanam, te sax daal di koy gëmloo ni ko bu ñëwee moom xale bu jigéen bi daal di ko dox lu toll ci 100,000 yu nga xamante ni daal daf koy téye. Bu film bi génnee nag ñu daal di koy jox yeneen 600,000. Niki noonu nag xale bu jigéen bi ba nga xamante ni daal ñëw na foofee ca kër ga nga xamante ni daanaka kenn nekk foon waroon def lii di mooy tournage film boobee. Foofee nag la ko xale bu góor bi daal di forcé génne paaka, daal di sekk ak moom ba daal di koy violenté. Bi xale bu jigéen bi ñibbee këram nag sax ci la ko daal di yónnee ay vidéo yu nga xamante ni ñoom ñaar ñu ngi ko doon sekk, dem ba koy menacé ne ko bu ñëwaatul foofee ci këram ngir mu dollanti ko dina ko daal di publier ngir ñëpp jot ci image yooyee. Loolu nag xale bu jigéen bi xam ni jamono bi lii di maanaam image am mu ngi ci xott neen, waral mu daal di dem porter plainte foofee ca poste de police bu Sicap Mbao. Noonu nag la ñu daal di fexe daal ba jàpp ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobee di afrigoriste. Moom sax daal dinay nangu ni que fee yooyee moom moo ko daal di def. Noonee sax la ka nga xamante ni moom moo di procureur daal di daal sàkku ngir ñu tëj xale bu góor boobee daal di def maanaam seen boobee, ñu tëj ko 5 atu kaso yi nga xam ne daf koy tëdd ngir viol par contrainte d'arme blanche et la collecte illicite d'images à caractère personnel. Loolee sax moo waral itam moo di moom xale bu góor boobee nga xamante ni moo jëf jëf ñaaw joojee dina daal di jox comme maanaam somme de 800 000 francs comme guise de réparation, maanaam ndàmpaay bu nga xamante ni daal loolee moo dox digganteem ak xale bu jigéen boobee. Ab musiba mabbukumba nag moom moo naroon xew foofee ca commissariat d'arrondissement bu Thiaroye. Foofu sax daanaka dañ fa interpellé woon benn waa ju nga xamante ni daal moom moo ngi yoroon lii di cornet de creuse, daanaka sax toll ci 41 cornet yu nga xamante ni daal loolee taxoon ñu jàpp ko. Moom nag nekk ab présumé trafiquant de drogue bu rëy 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 bu nga xamante ni daal biñ ko daal di teewee di ko defal ab l'enquête foofee rek la del di la daal di jékki-jékki rek daal di daanu ab crise bu gaaw a gaaw. Loolee sax moo waral mbir mi bi mu amee daal ñu daal di koy yóbbu foofee ca l'hôpital, ndax moom nag sax nekk na ab nit ku nga xamante ni daal yenn saa ñeneen ñu dafa doon daal di souffrir ci wàllum santé. Lu ci mënti am daal moom donte nag daal dinay daanu li nga xamante ni moom moo di crise boobee, dañ ko daal di yóbbu rek ci hôpital psychiatrique bu nga xamante ni moom moo nekk foofee ci diwaanu Thiaroye ngir ñu daal di suivre li nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaramam. Waaye itam sax niki noonu moom daal ni ko bàyyi foofu nag, waaye bis bu wéree dafay daal di dellu foofee ci commissariat ba ngir ñu mën ko yóbbu ci kanamu procureur. Moom sax bi ñu ko jàppee daan nay nangu ni que mbir moomee ñu ko fekkee moom moo ko daal di yoroon. Dañuy wax itam rek ba tey ci jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di directeur du centre des handicapés de Thiaroye, Théophile Diouf. Moom sax daanaka dañ ko daal di defeere ci àjjuma ji ci kanamu procureur de la République. Li ñu koy toppee rek moom moo di escroquerie au visa portant sur plus de 9 millions de francs CFA. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di waajooj noonu, daanaka nee nañu dafa doon laaj ay nit lii di xaalis ngir bëgg leen yóbbu foofee ci diwaanu bitim réew. Moom nag daal dina encaissé ay millions yu bëree bëri. Loolu sax moo waral gannaaw ay plainte yu bëree bëri yoo xamante ni daal tegu na ci ndoddam, lañ ko daal di convoqué ngir mu daal di ñëw wuyu. Gannaaw arrestation am nag daanaka sax ñeenti nit yu nga xamante ni daf leen nax daal nañu ñëw présenté wu ci kanamu enquêteurs yi. Moom nag sax daanaka jamono bi lenn ci ay xayma ci xaalis bu nga xamante ni yoroon na ko yenn ci nit yi mu triandé toll na ci 9 millions de francs CFA ci suñu koppar. Ñu wax itam ci gise bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ mi di Ousmane Sonko daal dina koy gisee ak kii di Juan Branco, nekk ab avocat bu nga xamante ni daal daanaka nemmeeku nañ ko ci xeexal nguur gi nga xamante ni moom moo toog jamono bii ni. Ñoom sax daanaka mu ngi mel ni guléet ñoom ñaar ñu gisante. Kii nag di Juan Branco, Ousmane Sonko jàpp ni daal nit la ko nga xamante ni contribuer na bu baax a baax ci lii di seen xeex boobee. Kookee di Juan Branco sax, bu ñu sukkandikoo ci yenn kàddu yi itam yi nga xamante ni ilimaanu jëwriñ yëkkati na ko, dem na sax ba ni moom dina taxaw njaboot ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci manifestation yi nga xamante ni moo fi amoon diggante 2021 jëm 2024. Mu nekk nag gise bu nga xamante ni saafonte am na ci, waaye itam weccuwaay kàddu yu rafet am na ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Juan Branco ak kii di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko.
Dañuy àddu rek itam ba tey ci mbirum mbëkk mi, daal di wax nag ci navire de sauvetage ONG Médecins Sans Frontières. Ñoom sax daanaka daal nañuy repêché daanaka 11 nit yu nga xamante ni dañoo daal di génn àdduna ci li nga xamante ne moom moo di digg géej gi. Ñooñee sax daanaka nekkoon ay nit yu nga xamante ni dañoo jóge woon ci yenn gox yu nga xamante ni ñoo ngi ci Afrique, rawatina Sénégal, bëggoon dem foofee ci diwaanu Espagne jaaree ko ci yoonu géej bi. Nag mi ngi dooree gannaaw ab xibaar bu nga xamante ni jot nañ ko waral ñu daal di jël ab avion de sauvetage daal di rawale foofee ci digg géej ngir jël koor yooyee mun ko yóbbaat foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Espagne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen xibaaru dimanche bi amoon tey. Di leen jox ci daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.